Mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Cheikh, na ko mu jàll.
Eh Fara, ana Fara. Ah ah ah.
Comme dafa ñëw fi te ay nit la fekk te moom nit la. Dañu bëgg ñu def yëfi nit rek. Comme temps bi ñu wax mu wax lu ñuy def. Ak li ko yëkkati mu indi ko fii. Rakam ak xaritam. Bu ko neexoon du ñëw. Waaye yëgul succès, yëgul boppam. Fonk na nit, fonk na dëkkandoo, fonk ay mbokkam. Fonk ñu mbokk liggéey, nañ noppi rek mu jaale comme day dem.
Voilà, c'est bon. Waaw, comme ni ngeen ko waxee, gis nga tey wax dëgg Yàlla ñu ngi jégalu nag, parce que damay wax ni lii sax Wally da koo bañ, wax dëgg Yàlla, te bi muy ñëw kenn yëgu ko. Waaye li ñuy wax rek, nit ki na nga toll rek noonu la la Yàlla di fay. Mu ñëw jaale ki nga xam ne nag frère am la, rakkam la, daanaka léppam la, muy Aziz Dabala, ànd ak nag frère am di Cheikh Mbacke, waaye ànd ak ndijaayam. Kon nag xam naa waxtu wi kiiwul, dañ koy bàyyi rek mu yëkkati kàddu njaal. Xam naa lii la gënalu ko, waaye ñu ngi jégalu maar.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di nuyu suñu yaay ñu ci fekk, di ko wax massa coono ak njaboot gi yëpp, ak képp ku mbokkal aar bi ñu ngi lay jaale, di ñaan Yàlla fi mu jëm Yàlla na ko gënal fuuf. Am nañ ci njort bu rafet ndax ni mu ci anam yi mu faatoo la, moom ak xale boobu ñuy wax Waly. Yàlla na Yàlla teeru leen ci yërmandeem, Yàlla bu leen cat jiitu, ak képp ku ñu fa fekk ak képp ku leen fa fekk, Yàlla defal leen jàmm. Dañ ñëw pour jàll rek. Waaw, vraiment caméra yi tàkk ni moom vraiment gënaluñu. Xaw ma nag nan la demee, comment vous avez fait, mais gënaluñu, parce que moo tax lu ma toog lu yàgg ñëw ma bëggoon bàyyi ba yëpp dal rek. Waaw, parce que xam naa li ñuy dund ñoom, li ñuy dund xam naa ko. Waaw, ñàkk naa ñi gën a proche ci man, donc xam naa loolu nu mu méttee, donc moo tax ma doon xaar ba mu dal rek, waaye ñu ngi leen di jaale ñoom ñëpp. Waaw.
D'accord, xam naa da ngay jaale, waaye en tant que porteur de voix Wally, ni réew mi demee du ñàkk message boo xam ne di nga ko lancé waale, parce que boo xoolee Sénégal daanaka semaine bi wala weer bi li ñu enregistré ci ay crime xaw na bari, du ñàkk message boo xam ne di nga ko lancé waale bala ñoo jox suñu yaay.
Waaw, xanaa ñu gën a ixsaanal rek, ñu gën a am yërmande rek, ku ci nekk rek nga xoolee ko comme sa bopp. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi, defal ko mbooloo mi jullit, incha Allah. Dafa am loo xamante ni nag Yàlla moo ko moom, des ko jël ci moom. Li ci beneen bi ci wàll bi mooy sécurité, te loolu nguur gee ko moom. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ñu am kattanu def ko, Yàlla ñu am kattanu def ko. Li ci des nag Yàlla nañ Yàlla sàmm rek, parce que am ku ñu dimbali rek moo am ak ku Yàlla sàmm. Waaw, des fois day am ñuy tombé au mauvais moment, Tu vois, Yàlla nangu ko. Jërëjëf.
Non, moom bu waxee rek. Moom bu waxee rek wax.
Dañ ñëwoon pour jaal rek vraiment.
Yaay, d'accord, yaay, kàddu yi nga.
Li la dal nii métti na lool. Ah, métti na. Ah waaw, Yàlla na Yàlla def li gën. Waaw, Yàlla na Yàlla def li gën. Waaw, amiin ya rabbi.
Jërëjëf. Jàppoon ak Aziz. Gis naa ko, yéen ñëpp gis naa seen taxawaay, yéen ñëpp gis naa seen taxawaay. Neen Yàlla fay. Yal na Yàlla aar yiir leen. Yal na Yàlla yokk man gi. Laf cat musiba ak balaa xëy moo ak bët bu ay. Yal na ko Yàlla def ci daje Muhammad. Xamad gu soo gu soo fu ma tëddee fa laa yeew. Yal na Yàlla defal ndam ci li ngeen sumb nekk ci. Yal na Yàlla aar. Jërëjëf yéen ñëpp, yéen ñëpp gis naa seen taxawaay. Jërë ngeen jëf Seck, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf,
jërëjëf Seck, jërëjëf.
D'accord, loolu nag xam naa dañuy fay caméra bi rek ñu bàyyi ko mu jaale. Waaw, voilà. Donc mu ngi noonu, gis ngeen Wally moo ñëw di jaale Cheikh Mbacke. Gis ngeen Cheikh Mbacke nekk noonu, kii nga xamante ni daanaka léppi Aziz Dabala la. Ku ni Cheikh Mbacke ni Aziz, waaye Samba ngi noonu. Waaw, Samba ngi noonu. D'accord, donc mu ngi noonu. Maa ko. Waaw, nee na ñu def mu def ñaan.
Non, non, père, yaa sama jaay. Non, père.
Defal ñaan. Donc ñu ngi noonu di ñaan. Jërëjëf.
Yàlla na leen Yàlla
Ñëw, ñëw, ñëw.
Yàlla na leen Yàlla jàpp.
Dama nga ji ko ñu am 8 minutes. Xamante ni yéen ñu doon suivre travers People 221, gis ngeen ni mu demee. Wax dëgg Yàlla, Wally nag, tout d'abord maa ngi lay jégaluwaat bu baax a baax, parce que franchement bi nga ñëwee gis ñu, wax dëgg Yàlla, ak sunu micro yi xaw na la jëlee kaw, parce que wax dëgg Yàlla wax nga ba sonn bu leen filmer, waaye nag yaa ni toll, waaye ki dem moo ni toll. Donc gis ngeen Wally Seck moo fi ñëwoon jaale ki nga xamante ni mooy yaayu Aziz Dabala. Mu nekk lu rafet nag. Damay wax ni Aziz, comme ni ñu leen ko doon waxee à chaque fois, Aziz u ñëpp la, Aziz u Sénégal la. Aziz, chaque jour que Dieu fait, nit mën na ko jaale moroomam. Aziz bu Sénégal yëpp doon ñëw di ko jaale, taxul ñu dab li nga xamante ni mooy bonheuram. Donc Wally Seck moo fi ñëwoon di ko jaale. Keroog gis nañ fi Pape Diouf, waaye keroog ku ne gis na fi tamit ki nga xam ne mooy Kumba Gawlo, waaye ku ne gis na fi keroog fecckat yi nga xamante ni mooy ñoom Ndeye Gueye, Oumou Sow. Donc li day won ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Donc gis ngeen Wally kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, rawatina nag message bi nga xam ne lancé na ko ci côté sécurité. Li ci des te Wally dafa wax ñaari wax yoo xam ne xam naa gars yi bàyyi ko xel. Nee na benn bi Yàllaa ko moom, muy bakkan, dañ koy bàyyi ak Yàlla, waaye beneen bi ci des muy côté sécurité, nguuroo ko moom, te yaakaar naa ñu ngi ci liggéey. Donc nag ñu ngi leen di jégaluwaat bu baax a baax a baax. Xaw na lëndëm, xaw na doy waar. Ñuy masawaat tamit yaay Aziz bu baax a baax. Lii métti na, mais wax dëgg Yàlla nit ñi nga xam ne day ñëw, donte ñàkk moom kenn mënu ko retiré waat, waaye nit ñi nga xam ne dañuy ñëw, surtout xaritam yi, ku ne gis na Samba nga xamante ni moom boobu ba tey mu ngi fi, sonn na ci aussi tamit. Donc noonu la demee. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Wally, ñu ngi lay jégaluwaat pour encore une fois, di la ñaanal Yàlla na la Yàlla taxaw. Nii la mag boo jiitee da ngay fexe ba lépp loo xamante ni, parce que nekkatoo Wally bu Faramareen, nekkatoo Wally bu Ramdaan, Wally Sénégal nga, Wally àdduna nga. Kon nag bu say frère amee naqar, c'est normal nga ñëw taxaw leen, assister leen. Nëbbatu nga ba sonn nag, waaye damay wax ni People 221 moom lépp lay bañ rek da koy gis. Ay ca, donc mu ngi noonu. Ah, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, merci.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.